Mais Wally, montre bi nga takk noonu, dama ko xàmmee trop.
Lii?
Waaw, ko xàmmee trop daal. Daal man Wally daal jaaxal nga ma.
Lii Mohamed, lii Chopard la.
Ah.
Lu montre du gone.
Déedéet. Parce que Montre bi, man bi ma koy xool, di ko xayma, bëriwul ci àdduna bi déjà.
Chopard la. Chopard la, Chopard la, Chopard la.
Et ça coûte très très cher.
Chopard la, Chopard la. Ah, c'est normal. Ki ko takk la, ki ko takk la.
Mais tey bala ñuy commencé waxtaan li, bu ma xaymawee, teguma la bët de. Ban suñ to billaay teguma la bët.
Boo xaymawee.
Su ma xaymawee yow yi nga takk yëpp.
Ah.
Chaîne bi, bague yi.
Chopard la, Chopard.
Ok.
Tu sais lire, non?
Ouais.
Je peux venir lire.
Ouais. Non, c'est bon.
Chopard.
Chopard la, waaw.
Voilà.
Chaîne yi, montre yi, bracelet yi, boo ko xaymawee, lii rek passé na 300 millions.
Dégg nga, dégg nga yi muy wax.
Ah si.
Dégg nga yi ngay.